Sama gars yi, maa ngi leen di siyaar bu baax, di leen bëgg, di leen jaajëfal. Bon, di alerter, ah, di alerter, di wax patriotes yi moytu leen yenn xeetu publication yi, moo xam écrit wala vidéo, luy nuru lu jëm ci appel à l'insurrection, moytu leen ko, dégg ngeen, parce que day tax ñu jàpp leen, te bu boobaa du baax si ñun. Xam nga, li ñu jàpp si ñun rek doy na. Voilà, bu ñu continuer nag di def façon publication yenn yi ak façon vidéo yenn yi, nen si dem ak xel quoi, parce que appel à l'insurrection bi nañu ko éviter, nañu ko éviter. Lu ñuy xeex lenn kese la, mooy sauvegarder suñu démocratie, sauvegarder suñu démocratie. Loolu la ñuy xeex pour mu ñëwaat ci Sénégal, vu que léegi dañoo gis ne pour éliminer quelqu'un koo xamante ne il est honnête, sincère, lu jëm ci wàllu yoon, lépp laa xamante ne dañ ko jugé rek teguwul ci yoon. Loolu yëpp ci xeex loolu bokk na ci liy delloo démocratie Sénégal. Waaw, parce que ku deful dara nga bëgg ko juger par force, loolu moom démocratie moo dellu ginnaaw. Voilà, donc ma leen di ñaaxaat rek à ce que ñu moytu yenn xeetu publication yi pour à ce que ñu bañ ñoo cueillir facilement. Voilà, mu ngi noonu patriote yi, message boobu laa leen bëggoon a jox rek. D'ici le 16 ñu dema ak xel, publication ak xel, def vidéo ak xel. Ak ci sama gars yi, bàyyi leen si xel, dégg ngeen, te xam na ne li si kanam ndam la, dégg ngeen, ndam moo nekk si kanam. Billaahi wallahi tallaahi, incha Allahu taala, ndam moo nekk si kanam. Waaw kay.